Maaleykum sëriñ bi, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Ziar nañ bu wér a wér.
Tur bi?
Ziar bu baax, Alaaji Fàllu la.
Alaaji Fàllu, yow sama toomaa nga.
Ziar.
Maa lay nuyu di la ziar bu baax a baax.
Ziar bu baax a
Ñu ngi la fekk tey fi kër Sëñ Touba gi, di la laaj, di la ndokkeel tamit si julli gi nga xamante ne maanaam feet la, di la laaj maanaam naka nga gisee maanaam kër Sëñ Touba gi.
Waaw, kër Sëñ Tuubaa gi, ni ñu ko gisee mooy chaque julli bu jotee nii lañ koy taxawoo, maanaam waajal ko, teel a ñëw. Depuis démb ñu ngi fi di waajal.
Macha Allah.
Bale bërëb bi, defal bërëb bi, di waajal mbokki taalibe yi ak mbokki julli yëpp.
Macha Allah.
Ñëw mottali fi ponk benn ponk si ponk lislaam bi, muy julli tabaski, di ko waajal. Ñu ko daan defee chaque année nag, noonu lañ koy def, taxaw ko ak mboolem julli ñi ak mbokki taalibe yi yëpp, maam ñuy julli di ko waajal. Noonu lañ
Li nga xamante ne maanaam moo war a feet gi, di nga xamante ne maanaam mu ngi bàyyi ko sunu maam Ibrahima, di wayjur wu dégg ndigal ak doom ju dégg ndigal ak soxna su dégg ndigal, loolu lan nga ñu siy wax?
Waa, sant rek, xam ne ndigal mooy cosaanu lépp, ndax boo xoolee suñu maam Ibrahima, dégg ndigal moo ko may li ñu am. Loolu ak njàng la si ñun murit, rawat nañ bokki taalibe, waaye rawat na ñun murit nga xam te ne lu ñu war a am, lu ñu mën a am mooy jëfe ndigal ak bàyyi tere. Kon loolu rek mooy li nga xam te ne moo waral bis bi tey, ñun dem ci loolu rek la ñu nekk liggéey Sëñ Tuubaa.
Waaye bu ñëwee ñu ngi la fekk nga yor benn carnet, carnet bi moom lu muy undu?
Waaw, carnet bi mooy képp koo xamante ne ni da ngaa am looy barkeelu ci liggéey bi, di ko liggéey ci liggéey, mooy carnet bi ñu yor. 1000 francs la weer wu nekk, mbokku taalibe bu nekk jaayante joxe sa 1000 francs, ñu dugal ko ci liggéey bi. Loolu boo nga xam te ne mooy cosaanu liggéey, moom la yor liggéey bi. Bis bi nga xam te ne mbokk taalibe yëpp na dañ fi daje, dañ koy génne, gën koo fasal liggéey bi, gën koo feeñalaat. Képp koo xam te ne am na 1000 francs yooyu joxe wala lu ko ëpp, ñu defal la ko ci liggéey bi. Nga xam te ne liggéey bi moom liggéey mbokk taalibe yëpp, ñun dañoo nekk ci bopp bi rek, waaye mbokk taalibe yëpp ñoo bokk, ñoom lañ bokkandoo nekk ko ci liggéey bi.
Macha Allah, yan kàddu tamit nga amoon yoo xam ne bëggoon nga koo jàllale pour waa Malika wala pour waa képp koo xamante ne ñëw na fi pour julli si, yan kàddu nga koy dénk?
Waa, xanaa di soññaan mbokki taalibe yëpp rek, di soññaan ñëpp, day wax ne liggéey bi ñoom ñëpp a ci bokk. Kon amul kii moo yor liggéey, am koo liggéey. Képp koo xam te ne taalibe Serigne Touba nga rek, kër gi kër Serigne Touba la, te kër Serigne Touba mooy kër jullit ñi. Képp koo xam taalibe Serigne Touba nga rek, kër gi kër Serigne Touba la, te kër Serigne Touba nag mooy kër jullit ñi. Kon ñu ngi si woo ñëpp, di leen soññaat ñu ñëw jàppaat ci liggéey bu baax a baax a baax.
Incha Allah, incha Allah. Kon ñu ngi lay jaajëfal, Serigne Fallou.
Jërëjëf.
Di la wax liggéey bi ni ngeen koy taxawee, yàlla na si Yàlla teg loxo mu gën a yomb, incha Allah. Yàlla ngeen seddee ngërëm ak Serigne Touba. Jërëjëf Serigne Fallou, jërëjëf, jërëjëf.